Asalaamaaleykum wa rahmatullah. YouTube ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax, macha Allahu rabbi, di leen ñaanal jàmm, macha Allah, di ñaanal ñëpp jàmm, di kontaan bu baax a baax a baax ci mbokk yi nga xam ne yéene abonné, rawatina macha Allah di ko partagé. Yàlla na borom bi subhanahu wa taala faj seen aajo bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbooleem ñoo koo xam nit mu ngi sàkku ñaanit, yàlla na Yàlla faj aajoom. Mbooleem ñi nga xam ni it macha Allah rabbi dañoo am aajo it, yàlla na Yàlla faj seen aajo. Te xam naa ni vidéo bi nag macha Allah du bëri, dama leen tegtal rek. Lii ku ne xam nga ni bant xalima la. Dama nekk ci yoon fi mu toll nii, maa ngi yoonu 50 incha Allahu rabbi, ndax dañu fa xaw a soxla di ko waxaale mbokk yi. Numéro bi mu ngi noonu, 77 653 88 21. Waaw kay, kii bant xalima la, waaye gis nga lii laa ci def, ma ci dindi tuuti rek bant xalima gi. Lii sax bëri na, lu yam rek laa ci dindi teg. Kii yaxu poftan la, maanaam yaxu poftan bu ñu ko waxee mooy reenu xëpp poftan, reen bi ci suuf laa dagg. Léegi dama ci ŋàll ci tuuti nii, incha Allahu rabbi. Kii ku ne xam nga ko, wëttéen la. Kii wëttéen la, wëttéen, wëttéen ku ne xam nga ko. Kon ñett yi tey mooy mbir mi: wëttéen, yaxu poftan mooy reenu poftan, moom ngay jël daat koy dagg tuuti rek, ak xalima nga daat ci dagg tuuti, xalima yi ñu bindee ci daara ji. Aha, tey tegtal bii tey lañ leen indiloon, macha Allahu rabbi. Lii waxuma leen waxi cat, mais koo xam ne dafa bëgg cat séexlu ko ba du ko jege, du ko laal, ci kattanu Yàlla insha Allahu rabbi. Lii mbiru séeréer la nag, séeréer li ñoo koy faral di jëfandikoo. Waaw, ñoom buñ la ci joxee tegtal rek, macha Allah rabbi, borom bi subhanahu wa taala def tawfiq. Ñoom ñett laa boole nii, ku bëgg cat séexlu la rek dee ko jëfandikoo. Lii yomb na: bant xalima, lii wëttéen ak yaxu poftan, maanaam reenu poftan, daggit bi moo nekk nii. Ñoom ñett ngay boole, noo ko boolee baax na nag. Soo paree jël sa buum, buum bi nag dinaa ci taxaw tuuti. Buum bi buumu saako lay doon, waaye buumu saako bi moom ci jëmmi boppam, saako bi, buum bi boo ko tiree du laal suuf. Buum bi boo ko tiree du laal suuf, moo xam saako soble, moo xam saako pomme de terre, moo xam saako ceeb bu mën a doon. Buum bi nag ngay jël, moo nekk nii. Soo paree nga laxas ko ci nii, bismillahi. Boo ko ci laxasee ba mu dëgër, daat koy takk. Waaw, 77 653 88 21 mooy numéro bi. Ñu ngi jégalu baax a baax, léegi moom dañuy joxe numéro bi, di ko bind nag laa mënul wax dëgg fa Yàlla, waaye nañ ko joxe daal. Yàlla na Yàlla faj aajo yëpp. Kii ku bëgg cax seetlu seexlu la rek dee ko def. Mag ñi sax, magu séeréer dañuy faral di wax ni boo doxee dégg lu la ciipatu, xamoo lan la, jàppal ni jinne la. Waaw, jàppal ni jinne la. Kon masuma la ak cat rek, te jinne jooju lii nga takk moo tax mu ciipatu la, ndax bëggu ko. Waaw, moo nekk nii. Su la neexee nga ëwlu ko, su la neexee bu ko ëwlu, nga wut morso rek nga def ci, mu nekk sa ndigg insha Allahu rabbi. Bu nekkul sa ndigg, na nekk sa saak. Bu nekkul sa saak, na nekk sa poset, ci kàttanu Yàlla. Waaw, ci kàttanu Yàlla mi nga xam ne dara tëw ko, insha Allahu rabbi. Li fa mag ñi bàyyi woon seen barke, tegtal bi dana la wuyu si. Salaamaaleykum wa rahmatullah.